Waaye man de li ma bëgg a njëkk a laaj mooy dañ ni ku rey nit da ngaa war a fay. Si loolu damay dégg borom xam-xam yi di ko wax, ku rey nit da ngaa war a fay. Ñu gis ni daal ay 40 nangam personnes dee nañ ci mbir yi am, ñii ni Ousmane Sonko leen rey, ñii ne Macky Sall leen rey. Léegi bu fekkee ni si diine si àtte, kan moo leen war a fay, kan moo war a fay si ñoom ñaar?
Waaw, lislaam dafa ni ku rey nit ca teyoo ko, maanaam dafa ni jullit, wa ma kaana li muminin an yaqtula muminan illa xataan. Jullit du rey mbokkum jullit lu dul njuumte. Kon képp ku rey nit duñ wax fay.
Ah, duñ wax fay.
Dangaa war a joxe diya.
Diya.
Waaw, diya mooy alamaan boo xam ni moom ngay remplacer sa njuumte gi. Mais ku rey nit ca tey ko, amul looy fay, dañ laa war a rey rek.
Dañ laa war a rey.
Waaw, kon ku rey nit, dañuy wax am yaa ko tey wala teyoo. Bu fekkee yaa ko tey, nañ la rey.
Mais yi am ni moom jaay neen teyuñu ko ndax sànnante xeer ak dóorante ay kii la.
Léegi nag, lii amoon ci manifestation bi, benn dañu naan kenn du responsable. Benn dañu naan kenn du responsable. Wala bu fekkente ni responsabilité foog mu am, dañ naan ki génn dem ci manifestation boo xam ne si sa bakkan mën na caa des, boo ca dee da ngaa perte. Kenn du la fay dara. Kenn du la fay dara.
Ki wooteeg.
Dañ lay atte koo xam ni dafa xaru.
Atte ko xaru.
Duñ wax ni da ngaa xaru, mais dañ lay atte ko xaru, parce que Yàlla dafa wax ni wala tulqu bi aydikum ila tahluka, bu leen yóbbe seen bopp alkade. Léegi mu des benn responsabilité.
Waaw.
Mooy ki sabab loolu kana. Ki sabab loolu kana. Benn waay boo xam ne si dafa ni bu ngeen ma joxul 100 000, dinaa taal marché bi.
Waaw.
Bu ngeen ma joxul 100 000, dinaa taal marché bi. Ñu ni ko duñ la jox dara.
Moom boobu boobaa ban dogal la war a am si marché bi ba bëgg ni bu ngeen ma joxul 100 000 ak lu mu doon si marché bi?
Maanaam mooy maanaam bu ngeen deful nangam rek, dafa am loo xam ne bu ngeen ko deful, dañuy taal dëkk bi. Wala par exemple nañ wax nañ ni dañoo gis ngeen àtte Umar Sey mii, da ngeen koo àtte, te li ngeen ko àttee da ngeen koo tooñ. Bu ngeen ko bàyyiwul, danañu taal réew mi, danañu taal marché bi, danañu yàq oto yi. Léegi nag bu boobaa, bu fekkente ni Umar Sey li ñu ko jàppe tëj ko, moom moo ko def, moom moo tooñ, ñu jàpp ko. Kon bu boobaa ña génn dem di yàq, ku ca dee da ngaa perte.
Ngaa perte.
Te dañ lay àtte ku xaru.
Maanaam ñi génn daal di bàyyi leen jàmbur bi, bu ngeen ko bàyyiwut nag nii mooy xew, da ngeen xeex ba bu ngeen koy bàyyi ñooñu ku sa dee da ngaa xaru.
Bu fekkente ni waa ji dañ koo tooñ.
Bu dee dañ ko tooñ, jàpp ko tëj ko.
Dañ koo tooñ, jàpp ko tëj ko.
Ñu ni bàyyi leen jàmbur.
Dañ naan la yow lan nga ci?
Ah, yow mi ni bàyyi leen jàmbur.
Lan nga ci? Bu fekkente nga ni kii sama baay, sama maga, sama rakk, sama doom, am na lu leen boole. Am na lu leen boole. Même bu fekkente ni da nga ni buñ ko jàppe, bu fekkente ni sa deret ak sa métit moo tax nga dem attaqué song, la nga def jaaduwul nag. La nga def jaaduwul. Parce que nag dañoo attaqué sa mbokk. Nga dem, nga ñëw dem di ko fayul. Te même bu boobaa mooy tane. Waaye rek dafa am lislaam santaane.
Lu santaane?
Dafa santaane ne bu fekkente ni sa maanaam sa mbokk dañ koo tëj ci ay tooñ. Buñ naan sa mbokk nag mooy koo xam ni sa baay la, sa doom la, sa nijaay la, sa mag la, sa rakk la. Sañ ngaa dem taxaw ni.
Wala ko bokkal diine wala.
Ah.
Wala ko bokkal diine.
Non, même bu fekkee koo bokkal diine. Koo bokkal diine am ñoo xam ne si dañ koy xeex ngir diine.
Koo bokkal diine, ñi di ko xeex ngir diine lislaam bi, ngir diine gi ngeen bokk, bu boobaa yow te am nga ci baar. Mais koo bokkal diine te yow mi nga xam ne si dañ koo tooñ, ca tooñ yi doo ca dara, da nga ko war a naqarlu rek. Mais boo génnee def benn manifestation, boo ca dee dañ lay àtte. Waxuñu da ngaa xaru de, parce que xaru mooy dem pour dee. Ki nga xam ne si day dem ci foo xam ne mën na faa dee, mën na faa bañ a dee, mu génn di dem, dee taxu koo jóg. Waaye nag risque la. Kooku bu ci dee dañ koy àtte, àtte ko xaru. Parce que Yàlla dafa ni wala tulqu bi aydikum ila tahluka. Ba pare dafa am àtte yoo xam ni buur a ko moom. Xam nga Yàlla dafa ni ku njaaloo te sangewu nañ la rey. Ku nañ la rey. Bu amee benn mbooloo, ñaari mbooloo, bu fekkee ñaari kuréel dañuy xeex, Yàlla dafa ni ka tooñ attaqué leen ko ngeen xeex ak moom. Mais ñan lay waxal? Àttekat yi lay wax. Waxul n'importe qui. Dafa ni yéen àttekat yi, yéen xudaat yi, ñaari kuréel bu fekkee dañoo jote, ka tooñ songu leen ko ngeen xeex ak moom. Mais yéen àttekat yi la wax. Mais waxul ñaari mbooloo yuy xeex, yow nga dem faral ñee, dem di leen attaqué. Déedéet, loolu buur moo ko moom. Buur a ko moom. Kon képp koo xam ni si dañoo not benn waay, tëj ko kaso ci ay tooñ.
Maanaam jaay nit ki doole.
Dañ koo jaay doole. Buur moo ko jaay doole.
Tëj ko.
Tëj ko.
Koo xamante ni bu dee si côté diine, diine setal na ko. Bu dee si côté yoon it, yoon setal na ko, ndax ñiñ dénk ñooñu àtt nañ ba setal. Su boobaa ñu continuer di ko téye, ndax bu ko génn manifesté wu da ngaa xaru.
Ay da nga parce que xam parce que xamul tax yow mënoo fexe tey jii man bu fekkente dafa am benn waay bu ñu tooñ tëj ko, mënumaa wax a wax a wax ba tax ñu tijj ko. Mun te nekk. Kon kay damay gën a yàq rek. Te la ñuy yàq, est-ce que ki tëj moom lañu yàqal? Bu demoon ba loolu, bu demoon bay dagan, ki tëj la ñuy yàq alalam. Mais benn waay boo xam ne si buur da koo tooñ, tëj ko ci ay tooñam, ñi fekk ay bitigu jàmbur di yàq, fekk ay oto yi jàmbur di yàq, fekk loo xam ne waa réew mi yëpp ñoo ko moom ñi yàq, kooku ku ca dee dañ lay àtte àtte ku xaru. Waaw, ka tooñ nag, buur ba tooñ benn waay tëj ko nag, Yàlla nga koy xaar, Yàlla nga koy xaar ëllëg yowmal xiyaam. Àtte boo àtte fii ci tooñ da ngeen ko àttewaat. Parce que bu doon looloo kon maanaam àddina bi, Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa ni képp, xadis bu wér, képp koo xam ni danga am sa buur mu tooñ tooñ yoo xam ne si mënoo ci dara, muñal.
Muñal.
Xusayfata Ibnu Yamaan yi
benn ma dégg ñaan xaw ma boo ko mënee faj sa loxo nga faj ko, boo ko mënta faj sa loxo nga
Loolu xadis boobu tamit nit ñi dañ ko dafa ni boo gisee lu ñaaw lu ñuy def ci diine ji.
Ah, ci diine ji.
Ci diine ji.
Waxut ci réew mi, sam réew.
Déedéet, muy même bu dee sa réew. Dafa ni xoolal ndax mën nga koo faj ci sa loxo. Waxul nga faj ba tële. Xoolal ndax lii mën ko faj ci sa loxo.
Est-ce que ñi manifesté wu xooluñu ni mën nañoo faj seen loxo?
Déet, parce Parce que xamul tax.
ndax ñu ngi jël xeer sànni.
Buñ sànn liñ fi sànni ci ay xeer, est-ce que tax na lañ bëggoon ñu am ko?
Première partie ba de bëggoon amoon nañ ko moom.
Déet, non, xam nga ma non, mais fi résultat yi mujj. Résultat yi fi mu mujj.
Fi mu tollagoon.
Waaw. Fi nga xam ne si fi la mujj.
Fi la toll
tollagun fi. Ah, lañ bëggoon amaguñ ko. Te ànd ak nag bu fekkente ni ay tooñ moo tax ñiy manifester, maa ngi ñoom ñoo ànd.
Waaw.
Waaye nag ànduma ak ñoom ci jëfin wi.
Ànd ak ñoom si manifester.
Déedéet, mais ànd naa ak ñoom ci li ñu naqarlu. Benn waay boo xam ni dañ koo tooñ, not ko, jaay ko doole. Nam leen naqaree, naqaree na ma ko. Waaye niñ defee du noonu. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa ni ku am sa njiitu réew mu def loo xam ni sii ay tooñ la te mënoo ci dara, muñal. Noonu dina ko Xusayfata Ibnu Yamaan yi ni ko mi yaa Rasulillahi, tey ñu leen song? Mu ni laa, bu leen leen song de, parce que da ngeen di yokk fitna. Parce que ka ngeen di manifester kooku ma nga ca paleem tëdd, Ñi sës ci moom ñu ngi ci seen palais tëdd. Ci ñoom am nañu ay ngànnaay, am nañu ay ñu leen xeexal, ñoo xam ne ñoo leen dàq xeex. Te bu ngeen demee ba yàq ay yëfu jàmbur ngeen di yàq.
Mais ki def loolu tëdd ci paleem noonu ba pare am ñu ko xeexal, ñu ko defal lépp. Léegi réew moomu bu koo xamee ku sëqat ñu jàpp tëj, ku bind ñu jàpp tëj, jàpp tëj daal ba nga xamante ni li mu tëj bi daanaka moo ngi ci bitee yem. Kooka lu lislaam di wax ci moom tam jiite.
Léegi nag Yàlla dafa ni woon innani ana allahu malikul muluk qulubul muluk fi yadi. Day guddal kii bi sax. Yàlla dafa ni man maay chefu buur yépp, seen président yi seen xol mi ngi ci sama loxo. Bu leen sonal seen bopp ci manifester ak di xeex seen buur yi. Def leen li ma bëgg, ñoom ñi def li ngeen bëgg, wala ma jëli leen fi. Bu ngeen deful li ma bëgg, man duma wàcc wala ma yebal ay malaaka. Damay jël ñenn ci yéen, may def ko ay yari duma mu di ma leen dumal. Am na ay président yoo xam ni ay yari duma lañ yoo xam ne Yàlla moo leen yebal.
Ah, Yàlla leen installé pour ñuy not
Pour ñun, pour ñoo deful, ñun ñoo tooñ Yàlla.
Mu tànn ñu njiit lu doy waar.
Qul huwa alqadiru ala an yab'atha alaykum adaban min fawqikum aw min taxti arjulikum aw yalbisakum shiyaan fa yudiqa ba'dakum ba'sa ba'd. Nee na man bu ngeen ma tooñee, mën naa wàcce ay doj mu jóge ci kaw asamaan, mën naa indi tremblement de terre, wala bu ma deful loolu ma jël ñenn ci yéen ñi dumal ma ñenn ñi dumal ma leen.
Loolu de mi ngi am moom fi mu ne nii.
Kon nag li ñuy def mooy an ñun nañ àndandoo dellu ci Yàlla, jaamu Yàlla. Parce que nag yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa waxoon ci xadis ni la ta'murunna bil ma'ruf, gis nga de, la ta'murunna bil ma'ruf wala tanhawunna anil munkar aw la yusallitanna allahu alaykum man laa yarhamukum. Yéen ñi jàng ñi, fokk da ngeen dem di digle lu baax, di tere lu bon. Jëleen digle lu baax, bu ngeen ko deful, fu ngeen toll Yàlla da leen di xiirtal, day xiirtal ci yéen président boo xam ni du leen yërëm te du ngeen ko fi mën a jëlee. Te bu ngeen xeexee ba jëlee ko fi, kay ñëwaat la ma defoon ci kay laay def ci moom, mu dumaal ma leen ak ku mën a doon.
Ku mën a doon.
Waaw.
Kon de xam naa ni war nañoo moytu bu baax te ñaan Yàlla wutal ñu kilifa goo xamante ni wala boog ñun ñu tegu si yoon. Si biir loolu génnaguma lii xew ci réew mi si ñu jàpp tëj ak yooyu, ñu bëri dañ naan yow kilifa diine gu mag nga, ñu ne kilifa diine dañoo seetaan wala dañoo far ak gouvernement bi. Lu tax ñu seetaan wala ngeen di far?
Xam nga loolu moom yàgg naa cee tontu. Xam nga yow Baye Assane, koo gis ñu tëj ko rek, ña ko tëj wax nañ li tax ñu tëj ko, te loolee tax ñu tëj ko war nañ ko cee tëj. Nit ñi kay ñooy bañ, ñoo ñaan d'accorduñ ci lii, parce que dafa am loo xam ni dañ ni képp koo xam ni Yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo wax de, képp koo xam ni dangaa génn di manifester ca amoo ci ndigalal buur, boo ca dee dangaa xaru.
Comme ça préfet yi ñu bind, préfet di bañ.
Mooy buur. Mooy buur joxu la ndigal. Ah, lu dul nag buur ni interdit nañ kenn doot fi julleeti.
Ah, julli daal.
Kenn doot fi woor. Yéen dafa ne illa an yakuna kufran bawaaxan, mu nekk ak kéeféer gu leer. Ah, bu boobaa nag ñëpp nag jóg leen.
Jóg leen.
Mais ñii te ba pare maa ngi fàttali Baye Assane nga xam waxal nit ñi ni leen yonent bi bu nee ku gis lu man raa minkum munkaran falyughayyirhu bi yadihi, ku gis munkar na xool ndax mën na koo soppi ci loxoom, bu mu dem di attaquer ba tële, parce que la koy wan ni tële ga mën da koy gaañ. Xoolal ba xam ne boo ko mënee soppi ko sa loxo. Boo xamee ne sa loxo mënu ci dara, soppi ko sa làmmiñ.
Xam nga dëgg.
Boo xamee ni nag même soppi sa làmmiñ boo waxee du jariñ, soppi ko sa xol.
Am na solo. Kon daa mën a dégg yéen përpërloowu leen, yéen kilifay diine yi.
Par parloo amul njariñ. Par parloo, c'est que nit ñi man xam nga man nan laa gisee président yi. Bu fekkente ni ñun ñëpp ak suñu njaboot ak suñu alal, dañ ko dugal ci biir avion bi. Ñii ñuy wax ñuy voté nag kan moo war a nekk pilote bi. Yàlla def kan ka nga xam ne si bëggoo mu nekk pilote bi ko war a def moo gañe. Yéen ñëpp ngeen nekk ci biir avion bi. Avion bi teddi ba ci kaw. Maanaam comité pilotage bi, ñi nga xam ne ñoo nekk ci pilote yi, Ak ñi koy lekk yi du doy. Dégg nga wax ne tuuti la ñuy jox di lekk. Climatiseurs yi dañ koy wàññi. Dañuy tànqal nit ñi. Dañuy nu leen neex la, mais loo ci mën? Bu ngeen manifester, leen rek ngeen mën mooy na avion bi daanu, ñun ñëpp ñu perte.
Si yam.
Nan ngeen di def? Da ngeen di bàyyi yéen ñi ko faloon. Buñ demee ba atterrir, nga ni ci dootu yëg ci avion bi.
Mais amul fu muy toll, avion bi ngeen jar mu daanu, ñeen ñëpp ngeen bokk si yam.
Loolu Nag l'islam moo d'accordul ci, xëy na catholique, xëy na ku dul jullit kon.
Amul fu muy toll.
Mais l'islam moom D'accordul ci loolu.
D'accord suñu bokk si yam. Mën naa bàyyi rek ngay def loolu la neex si avion bi, moom muy seetaan.
Mu parce que waaw, parce que fi loolu fitna lay indi.
Fitna lay indi te
Yenn saa dafa ni fitna kenn du ko jañe fitna. Waaw, léegi nag ni ñuy war a def mooy ñun ñëpp nañ àndoo tegu ci siraatul mustaqim.
Macha Allah.
Parce que ànd man ki nekk ci bopp réew mi, ku nekk ci bopp réew mi, moom lay àndal, moom lay faral, moom lay ñaanal. Bu bisu woote jotee nag, ma toog sama kër.
Li nga wax exemple la wala da nga ne moom ngay def?
Da man Mouhamed Lamine Sall.
Waaw.
Waxuma njiitu réew mii de. Képp ku jiite Sénégal nga xam ni Abadal abidina.
Yow daal doo opposé wu daal.
Waaye nag sama du ma sànni kenn carte nag.
Waaw.
Sànni kenn pour mu falu. Déedéet.
Waaw, opposant de, gars yi dañ ne dafa metti moom, ku kii moom doo ko def moom.
De maanaam man awma ku may noonul. Amul benn leader politique boo xam ni noonu naa la.
Non, opposition bi ñëw nañ seet si la si gàmmu geeg yooyu.
Man xàmmewuma opposition, maanaam ñii ñëw ci gàmmu gi, dañuy ñii ñëw comme ni ñi ñëw ci këru diine yi lañ fiy ñëwee. Am na ñoo xam ne si xam naa leen, maanaam ñi ma amee ay xarit ci état bi, noonu laa ko amee ci opposition bi.
Opposition bi.
Am na day am jamono boo xam ne si dañ fay daje far.
Ñoom ñëpp.
Dañ fay daje. Waaw.
Macha
Mais man du ma def maanaam ñi naan boo dikkee àndal ak ànduma kenn.
Ànd ak kenn.
Yow Mbaye Assane, Mouhamed Lamine Sall, kenn laa àndul.
Kenn.
Waaye nag président de la république moom, ki nekk président de la république Xawma kan la.
Bu Sénégal.
Bu Sénégal. Maag moom ba muy wàcc.
Ba muy wàcc nga jël keneen.
Waaw.
Am na solo, mais coup d'état yi nga gis ñu am ci Afrique, gaa yi bëri ni bëggu nguur ak bëgg lu yomb ak not saw askan moo waral coup d'état yi di am. Coup d'état yi bari yi, noo ko gisee?
Coup d'état moom maanaam li ñuy wax saxab mu am, maanaam am pour rek. Léegi bu njëkk, nit ñi léegi dañoo bëgg ak nguur ak pal lañ bëgg, pal lañ bëgg. Coup d'état mooy kii nekk nii ci bopp réew mi, da ngaa bëgg mu jóg nga toog.
Ah, looluy coup d'état.
Kepp kii daa bëgg mu jóg nga toog. Même dañuy dem ba mujj ñenn am na ñuy coup d'état, ñoo am na ñoo xam ne si ci ay réew yoo xam ne dañuy fexe ba jaxase peuple bi ak état bi pour coow am, pour coow am, jaxasoo am, bañ ni léegi réew mi jaxasoo na, réew mi kon léegi soldat yi jël nañu état bi.
Soldat yi jël nañu état yi.
Waaw. Am na ñoo xam ne sii sax, mais am na ñoo xam ne sii sax ñoom da maanaam ñoom ñoo ko ci jublu pour problème am, comme nguur gi fi nekk neexu leen te mënuñu ko fee jële, na coow am rek. Te yonent bi sallallahu alayhi wasallam li wax ci xadis mooy bu ngeen falee seen président ba mu jiite réew mi, am kenn ku jóg bëgg koo wàccee, xeexle leen ak moom ba rey leen ko. Man li nga xam ne si moom la Sénégal war a jëfandikoo jamono yii, ñi ngi toll ci waajal pour fal am njiitu réew, na ñëpp préparé. Kii fi nekk, bu fekkee lim nekkee du noonu, neexuñu, nañu daas suñu carte ba mu ñëw. Bu voté jotee, ñu xaal koo xam ne si wóor nañu ni kii bu toogee dana defar réew mi, ñu woteel kooku. Man Lamine Sall nag, wóoluwuma kenn.
Wóoluwuma kenn.
Kenn.
Am na solo.
Parce que kenn ku nekk rek sa bopp nga fi nekk.
Sa bopp nga fi nekkal.
Parce que ba fi Abdou Diouf nekkee, dañ koo jaay bakkan pour Ablaye Wade teew. Ablaye Wade ba mu ñëwee, ñu jaay ko bakkan pour Macky Sall ñëw. Léegi nag ba Macky Sall ñëwee, ña àndoon ak Ablaye Wade ñoo ñëw ànd ak Macky Sall. Muy am Ablaye Wade rek.
Waaw.
Tey jii bu fi Macky Sall jógee, ñeneen ña nga xam si ñoo opposé woon dañuy ñëw ànd ak ki fi nekk. Kon kenn ku nekk sa bopp ngay bayal tool.
Sa bopp ngay bayal tool.
Kepp.
Kenn bayalu si réew mi.
Ñoom xoola Gis nga kii woote candidature, ñoom ñëpp candidat yi, kenn wootewu ci candidature pour damaa bëgg a defar réew mi. Ña ànd ak yow àndu ñoo ak yow ndax kii day defar réew mi. Ña la contre, contre ñu ndax kii mënut a defar réew mi. Kenn ku nekk da ngay xool ba xam kii boo àndee ak moom ndax da nga séddu wala doo séddu. Képp. Bu boobaa nag, képp koo sànnil carte, képp koo sànnil carte, bu faloo, lu mu yàq ci réew mi ye Responsable nga ci, parce que sa carte woo moo ko fal.
Responsable nga ci. Sa carte ko fal.
Waaw.
Am na solo. Yow ni nga waxee nii daa mel ne mosoo woote wala?
Ci àddina musuma fekk sax bureau vote, musuma ko def ci àddina bi. Musuma voté, musuma digal kenn muy voteel kenn.
Ah, yow kon xanaa réew mi moom li koy kii xanaa doo si participer.
Déet, maanaam xam nga bu fekkonte nag man bu ma wotewul vote du am. Kon nag dinaa wote ji, mais gannaaw bu ma wotewul it.
Mais boo defee ne ñun ñëpp ñu def nii kon daanaka.
Mais bu fekkee ñëpp defoon def nañ ko nag kon ma bàyyi, mais comme man bu ma wotewul it du tee voté am. Man damay bàyyi ñi defal ma.
Mais li nga def noonu, maam ñu ni nañ soppi réew mi, ñu wax ay carte yooyu, yow nga taxaw ni duma si bokk, loolu lislaam dikk na ci wala dikku si? Maam nit ñi di wote ji pour soppi, yow nga toog ni doo wote, te ku fi toog nga ànd ak moom, loolu lislaam dikk na ci?
Déedéet, maanaam xam nga léegi dañuy tànn, l'islam ci boppam moo xamul maanaam nañu tànn.
Wote.
Loolu xamu ko. Li l'islam xam mooy ki nga xam, maanaam buñ naan l'islam, kan moo jiite l'islam bi dañuy wax, mais kan mooy yore réew mi moom l'islam xamu kan moo jiite l'islam bi. État islamique la xam. Comme état islamique amul, l'islam moom yorom nekku ci. Waaye nag ka nga xam ne si moom lañ dajeel ba fal ko mu nekk ci bopp réew mi, l'islam bi moom la ko Yàlla dénk. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa ni: as-sultaanu zillullahi fi ardihi, fa man akramahu akramahu llah wa man ahaanahu ahaanahu llah. Nee na buur bu ñu wax buur na mooy ki yore doole réew mi, mooy keru Yàlla ci kaw suuf. Yàlla nee na ku ko teral ma teral la, ku ko doyadal ma doyadal la. Ñi ni ko: ah waa yaa Rasulullaay, ñi nga xam ne si liñ am ci ñun dañ koy jël ba mat sëkk, te ñun liñ am ci ñoom duñ ñu ko jox. Mu ni ko: buñ la doon dóor di jël sa alal, buñ la digalee defal, buñ la teree bàyyi, feeg digaluñ la kéefeer. Mais lii am ci Sénégal nii du lislaam, du yar.
Du lislaam, du Yàlla.